Ngeen jëf mbokku internet yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal, di am mbégte bu baax ni ñu ko baaxoo di ànd ak yéen saa su ne ci Sénégal 7. Ça nous fait toujours plaisir di ànd ak yéen ci actualité, rawatina lépp loo xamante ni rek réew mi la soxal, nu ci ànd ak yéen. Tey nag nu fas yéene amal leen benn jotaay waxtaanee li nga xamante ni moo gën a fës ci actualité réew mi, di ci dalal sunu gan gu am solo nga xamante ni dundu guléet mu ñëw ci kër gi, bokk ci kër gi, muy ki nga xamante ne mooy Alaaji Rafet, patriote bu mag bi. As, maa ngi lay nuyu.
Waaw, Madiaw, maa ngi lay fay, di nuyu waa kër gi, di nuyu sénégalais yi nga xam ne ñu ngi ñuy seetaan. Aussi di nuyu madame Ndiaye day seen ak borom këram, ñu nuyu ñëpp daal, di nuyu tamit sama soxna Aji la grand vaillante, sa xarit.
Sama waay, sama xarit.
Waaw, di nuyu daal sénégalais yëpp daal.
Ndeysaan, jërëjëf ci nuyoo bu am solo bi. As, nu koy tàmbalee rek actualité. Ku ne xam na ni Alaaji Rafet bi nu ko noppee gis ci casquette bi nga xamante ni moom la soloon, Sénégal yëpp xamee ko ko, dañu ko xamee léegi muy politique, bokk ci patriote Pastef, des patriotes, bokk ci loolu, fës ci tamit aussi. Jamono yi ku ne xam na li nga xamante ne moo xew gannaaw le 8 bi nga xamante ni moom la président PM Ousmane Sonko woote woon nag fële ca fële stade ba. Loolu nag wax jooj ki jour boobu am lu bare lu mu jur, ndax dafa wax ni avant le 8, pendant le 8, après le 8. Nu gis ni boo jàngatee li xew après le 8, di nga xam li nga xamante ni moom la doon junj. Sénégalais yu bare jàpp ni démonstration de force la doon def, da doon wane dooleem, am na ku mu doon wan dooleem, am na lu mu dégg loo xamante ne moo tax mu woote le 8. Bi le 8 jàllee, ci la ñu tàmbalee gis ay mbir yoo xamante ni ci la ñu xam ni la mu doon wax lii la. Lan nga jàpp ni moo waral le 8 mu woote ko, ak li nga xamante ni xew na après le 8, ban jàngat nga ciy def?
Waaw, non, li ma ciy def rek mooy président Sonko, maa ngi koy nuyu, di nuyu soxnaam bu baax bi aw buru këram, di nuyu yaayam, mère Khady Ngom, di ko ñaanal mu gudd fan. Ousmane dafa nekk nit koo xam ni wax dëgg Yàlla, xëy na am na loo xam ne dencoon na ko lu yàgg, parce que góor la, waxu ko woon di ko di si teg bëtam. Xëy na bi mu demee ba nga xam ni xëy na mënatu ko téye tamit, xam nga nit ki booy wax ak nit day fekk li ngay wax ak nit ki mu mën koo dégg. Mais moom dafa wax ci biir, wax ñi mu war a waxal, wax ak ki mu war a waxal. Xëy na ka mu war a waxal tamit déggul la mu ko wax. Moo tax mu njëkk a def sortie junj. Defaat sortie mooy le 8.
Ngay ki mu war a waxal déggul li mu ko wax.
Waaw, déggul lu mu wax.
Ça veut dire que da ngay dëggal li sa yenn sénégalais yi di wax.
Waaw.
Malentendu day am seen diggante ci ay xëccoo ay kaddu ñoom ñaar.
Waaw, xam nga Ousmane moom du xëccoo, ndax ki ngay xëccool mooy da ngay yem ak moom dayoo. Te Ousmane ki nga xam ni tey moo la abal bët. Waaw, lépp loo mën tey ak maqaama bu la Yàlla may, Yàlla ak moom a tax, kon kooku du xëccoo.
Kon ça veut dire que ni ku la abal bët fu ko neex lay xoolee, loolu nga bëgg a wax, président kii?
Non, du loolu, du loolu sax, parce que Ousmane du genre boobu dala abal bët rek xoolal kii fi nga ko jëlee ak sax fi ma koy waxee bokkul. Parce que Ousmane dafa nekk nit koo xam ni nguur da koo soxalul, parce que tey bu demee bay ñafe, bay xeex wala mu bëgg a yore Sénégal rek, da koo teg ci bëgg a dimbali waa Sénégal, sénégalais yi. Gis tamit li fi nekkoon muy loo xam ni tamit jëmalewul réew mi kanam. Waaw, mu xar tànk tubayam dugg ci, xam nga, pour dindi fi loolu li nga xam ni nekkoon na fi te ki ko fi defoon dem. Bi loolu weesoo aussi, mu jël koo xam ni bon, am na ci moom yaakaar, am na ci moom kóolute goo xam ni ëllëg du ko wor, wala lépp lu muy xeex ñoom ñaar ñoo koy xeex. Kooku xëy na li Ousmane bëggoon moom moo ko teggi, xam ma teg ko feneen.
Kan moo teggi li Ousmane bëggoon?
Non, ki mu fi teg, ki mu fi teg.
Mais El Hadj tamit aussi, El Hadj, Pastef, waa Pastef ñu bëri réaction bi lu am. Dégg nañu tell rek ne damm na. Jàpp ngeen ni war dafa am?
Non, war dafa am, parce que xam nga lu tax war am? Parce que man defe naa ni Ousmane, man mii ci Alaaji nga xam ni tuddantuwuñu doom sax, xëy na bi mu ko xamee yàggul. Man tey képp kuy noonu Ousmane dama lay sori. Ñaata nit laa xulool?
Ñaata nit ñoo ma dépassé ngir Ousmane? Parce que man, képp ku bañ Ousmane rek, bañ naa la. Képp ku noonu Ousmane rek, noonu naa la. Parce que képp koo xam ne noonu nga Ousmane rek, naa féq nga. Kon na ma du ma woote ni man damay dund ci Ousmane ba pare di jël ay noonam, di gisee ak ay noonam, jël ay noonam di leen jàppal tànk.
Ni ngeen ko waxee ay Ay alliés lañu yoo xamante ni mouvement Diomaye président dañu ci bokk, def ci seen doole.
Ay noonam ni.
Ku ci mel ne Diomaye, dégg nga li mu wax, li tax mu fal ki nga xamante ni mooy Mimi Touré mooy dafa muyee la mayo ci jamono ji nga xamante ni moom lañ ko doon fale. Donc loolu tamit aussi, bul jàpp ni ay noonu Diomaye lañu. Mimi kañ la doon noonu Diomaye?
Non, ay noonam nañu sax, parce que politique saltewul, léegi la salte. Mais ñee politique wuñu, dañoo bañ Ousmane Sonko, dañu koo bañ, da leen di déranger, dañu koo bañ parce que Ousmane politique bi dafa metti. Parce que bu nekkee politique bi dañuy kaf, ku mel ni Senghor wala Abdou Diouf wala kii Laay Njombar, xam nga, kaf ak ree. Mais kii ñii ñoom dañoo bañ Sonko, dañu ko mënuñu ko digérer. Tey bu ñu sañoon tey du dund. Tey bu ñu sañoon fi mu nekk Sonko sax, man dama ko gën a fan parce que mënoon naa bu ko neexoon sa gedd wala mu bàyyi, mais chaque jour mi ngi seen biir di xaar nag ba ñu dàq ko, parce que loolu ñu bëri loolu la ñu bëgg. Waaw, di la wax daal, dañu xoolaat xel yi, fecc li kóllëre, parce que kóllëre moom képp ku ko dagg rek, Yàlla dalay dagg, te dara jaru ko fi. Parce que Sonko jàmm rek la leen yéene. Xam nga, lu baax rek la leen yéene. Loolu la daal, di xoolaat suñu bopp daal.
D'accord. Cheikh Bara Ndiaye, kàddu yi nga xamante ne démb yëkkati na ko ngir ni président Diomaye moo ko yëkkati, di kàddu yoo xamante ni sax ñu bare ci Pastef dana ko weddi, gëmuñu ko. Muy wax na ni Diomaye wax na ni du dellu ci gannaaw ci pal gi nga xamante ni palo na ko Mimi Touré, waaye tamit aussi di dànkaaf rek ñi nga xamante ni waaye mooy waa Pastef, di bureau politique bi nga xamante ni demoon nañ fa ngir digganteem ak ki nga xamante ni mooy Sonko, di feddale ni moom mooy Sonko, Sonko mooy moom toujours. Donc ba noppi, Cheikh Bara sama ci ay waxam nee na Diomaye wax na ni Sonko respecté wu ko, du déglu ay ndigalam ak yooyu. Kaddu yoo xamante ni daal dégg démb dégg nañ ko mu génne ko ci ki nga xamante ne mooy président Diomaye. Yéen tamit ñu ci bare ñii gëm ko, ñii weddi ko. Kaddu yooyu ndax jàpp nga ni war na mën génn ci làmminu président?
Waaw, non, Cheikh Bara dafa yaru ba pare, ku bëgg Ousmane Sonko la, ba pare du tàyyi ci kenn. Man chaque jour maa ngi ko sëñ Bara, te xam naa ni lépp lu mu wax rek jëlee na ko fu leer, jëlee na ko foo xam ni fu dëggu la. Parce que ku day ni président Cheikh Bara du tëb tëb rek attaqué ko. Kon lépp lu mu wax ci moom rek am na. Parce que am na wax yoo xam ne amul sens. Ay diw dàqumaa jàng wala diw, loolu bu duggee rek am na leneen luy dugg ci xolu Waaw.
Kaddu googu tamit ñu ngi koy wax. Waaw, mais est-ce que ay kaddu président Diomaye la?
Non, mais kàddoom la, parce que sëñ Bara lépp lu mu la wax rek xam nga.
Mais fan lay jëlee yooyu information, sëñ Bara?
Du fi umpee dara. Segam nafa danaan dugg ci néegam sa am lu mu def mu génn, te muy seete ba seet dëgg la. Moo na ne fii Sénégal la léegi dara dootu fi ubbi umpee. En tout cas daal, li ma koy digal rek mooy moom Diomaye da xoolaat boppam, xam ni xar la.
Xam ni?
Xar.
Maanaam?
Waaw, xar la, dafa war a ànd ak moroomi xaram yi.
Ok.
Waaye nag xar boo xam ni tamit da ngaa bàyyi xar yi nga ni da ngay ànd ak ay bukki moom, parce que loolu dañu koy bañal bukki yi lekk.
Ñan nga tudde bukki?
Waaw, ñun bañuñu ko, parce que képp ku bëgg Ousmane Sonko rek bëgg nañ la. Waaye nag boo gisee ñu koy wax lii rek, lañ daan wax Macky Sall. Macky Sall lañ daan toog naan ko lii wàññeeku, lii ak lii. Kon nag dafa war a toogaat dëglu. Xam nga moo gën, parce que boo demee ba sa mbokk yi yow sax am ñu génn di mer. Kon nag nga xoolaat sa bopp, seeti sa mag, sa frère, ngeen waxtaan. Xam nga loolu moo am solo daal.
Ndax teelul ci waa Pastef ñu commencé génn di am ay kaddu yu ñaaw yu ñuy bind ci page am, di publier ay photom yoo xam te ne ay photo yu yàggu la, di dindi warma le président de la République du Sénégal, muy ku nu war a jox cër?
Ndax loolu jàppoon ne lu teel la tamit aussi, ndax Pastef ñu ci bari dégg nañu teel rek, ñoom ñëpp jugandoo commencé attaquer président bi. Te Diomaye wax na ni ci li Cheikh Bara Ndiaye wax, moom ak Sonko ñu ngi wéy di wootante téléphone, di déggante. Ndax bu fekkente ni combine la tey, am na ñu naan combine la, am na ñu naan jeu politique la ñuy def. Tey loolu yëpp bu ci amee, ndax waa Pastef nii nu ci taxawee après boo lëgee gàcce doom wala wax yi nga xamante ni yéen a koy wax, ndax yéen ñu ci bare jàpp ngeen trahison dafa am?
Waaw, non, man moom digaluma kenn ngay wax wax ju ñaaw wala wax ju bon daal, parce que nit ki mën ngaa wax sa jël kaani dugal ko ci bëtu nit te doo ko ci wax wax ju bon, parce que waxu dëgg dëgg bu jib rek moo ëpp doole ay saagaak wala ay wax yi daal. Bëgg naa lépp lu ñuy wax daal ñu wax ko ci sutura, mais lii gëwuma ni commune la quoi, mënul doon commune. Mënul wor am na ci biir.
War am na ci biir.
Commune quoi, parce que commune mën ngaa commune, mais man commune du ma ci boole nga jël samay noon, xam nga, di leen favoriser. Lépp loo xam ni am na, parce que dégg naa am na ñoo xam ni rapport bi, xam nga, am na loo xam ne jël nañ ko. Bon.
Wàllu rapport boobu nga xamante ni Diomaye mi ngi mel ne koy défendre Mimi, di wax ni IGE rapport boobu Macky Sall moo ko commandité.
Waaw, xam nga Sonko lépp lu mu génne rek am na fu mu ko teg fu leer, parce que Sonko xol bu rafet la yor, xam nga, mais nag dafa am loo xam ne du ci maslaa ak doomu aadama. Kon nag rapport boobu lu am la. Waaw, Sonko man dama ko gëm, lépp lu mu wax rek dama koy gëm. En tout cas daal moom moo xam. Moom Mimi, bon, kenn séparé wu leen, bu ko neexee na ànd ak moom.
Silence.
Li nga xam ne yoon aussi te ko see teg, xam nga, dañ ko teg ci yoon aussi, fekkee loolu dëgg la aussi.
D'accord, silence bi nga xamante ni boobu ak léegi moom la PM def na ko, yow ci yàbbi ci yëf yi, kenn xamul bu position la ci taxawee. Ndax le 29 bi muy wootee, le 28 bi muy wootee Grand Théâtre ci lay wax, wala bokk jàpp nga ni mu noppi ci moo gën? Lan nga ci jàpp yow?
Non, xam nga moom président Sonko moom lépp lu mu denc rek du ko, lépp lu nekk ci xolam du ko mën a denc. Parce que chaque jour day wax ak patriote yi. Parce que moomul boppam. Te Pastef, man mii di wax, dama am sama carte membre depuis 3 ans. Kon nag lépp loo xam ne am na, war na génn leeral ko patriote yi. Bu neexee mu wax ko, bu naqaree mu wax ko. Xam nga, parce que Pastef ñun ñëpp ko bokk. Te am naa yaakaar ni lépp loo xam ni am na, moom dina génn, parce que dina setal boppam. Waaw, dina setal boppam.
Jàpp ngeen daal le 28 dina wax.
Le 28, waaw. Waaye te aussi
Kaddu yi nga xamante ne Madiambal mi ngi fële ci réew Tugal di ko yëkkati saa su ne ci Ousmane Sonko, muy ay révélation yu bees yoo xamante ni ñu bari sax jàpp na ni moom gem bi moo ko yëngal, ndax document yooyu mu yor te envoyé ci fi benn général. Donc ndax kaddu yooyu bokkul ci kaddu yi nga xamante ni fi mu toll nii moo tax réputation Ousmane Sonko ñu bare tàmbali di ko nu koy gis beneen image muy yàqu, ndax kaddu Madiambal yooyu, ndax jàpp amul lu muy joué ci li nga xamante ne
Joué ci dara, parce que nit ki boo ko xamee, lépp lu mu wax rek da ngay xam lu tax mu wax ko. Moom fi mu nekk loolu la mën.